Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne man maata yushriku billahi shay'an daxala naar. Nee na ko faatu te fekk muy bokkaaleeg Yàlla faw day dugg safara ak lu mu mën a def nag. Boo xoolee Abu Talib, bàyyi Ali Ibnu Abi Talib, xam ngeen ne sonn na lool ci doon protéger yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sonn na lool. Da ngay dégg ku naan ma dama liggéeyal ku baax, moom liggéeyal na ku baax muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne daj na ko ci moom. Mi ngi doon wax ne wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim atta uwassada bi turaabi dafinu. Ne ko maa ngi lay giñal ne ñii lay xeex kenn du ci yegsi ci yow li fekk gégénoowuma suuf, kenn du mën a dal ci sa kaw. Moo tax bi mu demee bay bëgg a faatu nag, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ak li mu daj ci moom lépp, ndax li mu ci doon lépp nag wàllu mbokk rek a tax nag, wàllu mbokk la, waaye du diine ji. Diine ji xeexu ko ci, waaye nag àndu ci. Nee na ko daal wooteel li ngay woote, daal wooteel sa woote, waaw, ku la bëgg a gàllankoor itam nag man danaa jaamaarloo ak moom. Ba mu demee nag ba tëdd nag feebar, waaye egseegul nag ci di sukuraat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa am, yow baay, waxal rek laa ilaha illa allah kalimatan uxaaju biha laka inda rabbik, genn kàddu goo xam ne daa ci mën a sukkandiku fa Yàlla, layil la, layil la. Waaye moroomam yi nga xam ne ñoom la maaseloon ci dëkk bi, ñuy moroomi magam, bi ñu yëgee ne toll na foofu, ñoom ñëpp dañuy ñëw toog wër ko, ndax xam naa xëy na bañ nañu mu soppi li mu àndoon ak ñoom, moom gëm Yàlla ba la fee jóge, ndax bu boobaa kon te moom mag la woon, bokk ci notable dëkk bi, bokk ci ñuy respecté lool, su tuuboon rek ñoom seen position dana woyof lool. Moo tax ñu ñëw wër ko naan ko nekkal ci li sa bàyyi nekkoon ak sa maam yi rek, ngóor si daal bu mu la soppi, nekkal ci li nga nekkoon rek. Lam mujj wax mooy ana ala millati Abdul Muttalib, man maa ngi ci li sama baay nekkoon. Loolu la daal di mujj wax, daal di faatu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danaa la jéggalul Yàlla li feek terewuñ ma ko, li feek terewuñ ma ko. Loolu nag ci la borom bi wàcce aaya bi nag ne ko maa kaana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin. Waaw, terewuñ ma ko la waxoon, waaye léegi tere nañ ko ko nag. Ne ko dëggalul ci yonent ak ku gëm Yàlla muy jéggalul ko faatu ci bokkaale. Mel ne xelam dafa ne ci mbokk gi, mu ne ko walaw kaanu uli qurba, ak lu mu la jege-jege ci mbokk, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ba tey xelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mel na dafa ne ci ne waaw, kon Ibrahima moom lu tax mu doon jéggalul baayam? Alxuraan tontu ko ba ne ko wa ma kaana.